Ba léegi déglu naa affaire yi. Bi mooy deuxième fois may déglu sa live. Dama ne woon du ma ci communiquer, damay bàyyi ba nga pare ma woo la, leeral la li xew. Mais boobaa day mel ne da ngay nekk daw làqu. C'est que dama bëgg nit ñi di bàyyi di accuser nit wala ngay teg nit lu metti. Dama bëgg ñu déglu ma attentif. Gor kenn du ko taasal. Situation bi ci ñi koy njëkk a yëg ci laa bokk ak fameem. Boobu ba léegi nag damay dégg le mot de reconnaître sa doom, reconnaître sa doom. Kan mooy reconnaître doomam ak kan moo bañ a reconnaître doomam? Lan moo xew? Lan moo ko fi jaar ba nit ñi lu nekk ñu wax ko ci? Maire boobu dugg tey di yaayu ki nga xam ne mooy yaayu xale bi jigéen bi, nee na Habib daf ko woo. Mën naa waat ci Yàlla mi ñu sàkk, musul dégganteeg Habib téléphone. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Musul dégganteeg Habib téléphone, musul wax ak Habib téléphone. Habib en tant que doomu gor, donte lii xew xew na, xamuñu kan la, xamuñu fan la, def na yëfi jullit parce que dafa bokk nag ci famille bu baax. Même bu doon toon sax li ñu seq ñoom ñaar, bu situation bu mel ni taxawee, en tant que responsable war na yabal ñu war a yabal, ñu def li ñu war a def. Mais lan moo tax ñu jàpp ni affaire bi, situation bi nii rek lañ koy régler? Pourtant nit dugg na fi sànq, nga jël audio nga teg ko, moom mu taxaw ne carrément moom moo ëmbal xale bu jigéen bi ak léegi lii. Mais loolu am na tey, amaat na beneen nit boo xam ne opposé wu nañ, mais am na lu yoon wax, am na lu loi wax, na ko ñaari camp yi nangu. Donte Habib sàkkuwu ko ndax xamul li xew, mais ñun ñi nga xam ne dafa am lu ñu lien, ñu am ci benn bànqaas bu ñu bokk, nga xam ne tey kooku doomu góor la, nekk avenir Sénégal yëpp du ko bàyyi xel, ñu bëgg ko ci dugal di ci wax waajuram loo xam ne aussi kenn xamul fu ko nit ñi di teg. Loolu laa ñaawlu, loolu laa rafetlu. Bi affaire bi amee, man woo nañ ma téléphone. Biñ ma woowee téléphone ne ma diw dafa def ndàngam, tuddee ko diw. Ma ne ko ah bon? Ma ne leen léegi li ma bëggoon mooy ñu toog ñu waxtaan. Mais bu dee de dëgg la, xam naa ni ñooñu ay famille responsable lañ, du ñu mës a sànni seen deret. Mais nañ leen tey parce que du ci internet lañ koy réglé. Non seulement waxuma sax kaarul Habib, mais xale bu jigéen bi suba dafay màgg, xale bi suba dafay sëyi, te image bi dafay des. Mais Kali, su fekkee ne nit ki dafa jur doomam ba pare bañ ko tey, nañu waxante dëgg, doo jël sa xar di ko fa yóbbu. Su fekkee ni tey nit ki tey par exemple dafa jur doom bañ ko, doo ko jox tur. Lan lañ tuddee reconnaissance? Reconnaissance mënut a weesu tey nga dem yow lu mu metti metti, xamoo li xew, xamoo li xew. Ñii naan nañ yow la, ñii nee nañ kële la. Yow def nga yëfi noble, mooy def nga li nga war a def. Xam nga fan la doon méttee? Habib taxaw daw ay responsabilité am wala ay mbokkam. Mais nañ ñëw toog ak ñi war a toogal, waxtaan ak ñoom. Xam nga fan la doon méttee? Tey ñu taxaw tey ñun ñëpp dugg ci internet bi wax lu ñu warul wax, pourtant amul. Liñ tuddee nag ni reconnaissance, loolu du wax parce que tey liñ tuddee reconnaissance, mot de reconnaissance. Yaa may dégg, Kali?
Bu baax.
Voilà, Sénégal nag dañuy jaawale ñaar. Ñoom jàpp nañ ni doom moom boo ko juree, boo bu nekkul ci kayit yi rek reconnaître ko. Man mi am naa, amoon naa soxna, dafa gaañu, Yàlla na ko Yàlla yërëm. France boobu laa amee doom. France boobu sama doom ba léegi nii may wax defaguma reconnaissance de paternité ci kayitam, mais terewuma jur sama doom. Ba tey ba sànq defaguma reconnaissance de paternité, mais ci diine, ci l'islam, ci jamono man maa ko jur. Kon lan mooy problème bi? Famille bi li ñu bëgg lépp, lu mu metti metti, Habib mu ngi koy def te Yàlla rek tax. Malgré li ñuy dégg lépp, diw la, suba kee la, lu mënti xew, ñun ñi nga xam ne wër nañ, am nañ, nekk nañ ci entourage am, ñu ngi def li ñu war a def. Bu fekkee ne waxal nañ Yàlla rek ak seen ku dee ak sa bàmmeel que seen loxo musul jug ci ñoom. Bu dee dafa am leneen lu ci nekk wala ñu bëgg ci leneen, dañuy ñëw toog ak nit ki waxtaan ak ñoom, parce que seq nañ kook ñoo xam ne ay gor lañ, duñu ay nit yuy daw seen responsabilité, déedéet, parce que ay kilifa lañ. Seen papa liggéey fi liggéey bu mucc ayib Sénégal. Xam nga li may wax, Californie, parce que budul dara doomu Dalifort nga. Man mii doomu Pikine laa, nekk conseiller municipal bi Pikine. Dama Dëgg te Yàlla tax. Buñ ma woowee interpellé ma, ma ne leen lan ngeen bëgg? Mu ne ma na diw ñëw reconnaître doomam. Ma ne leen mais attends, kii bañul reconnaître doomam, bis bu demee ba xam ne moom moo ko jur dina ko reconnaître parce que kii jullit la. Te teewul ñoom lu ñu bëgg. Ba ku nekk tey maa ngi lay déglu, waaw.
Ok, léegi problème bi mooy ba ñu ne leen Habib ak xale bi sekk nañu, gis nañ ne Habib jouru tudd bi sax yóbbu na xar. Habib joxe presque valeur u 150 000. Habib jël doom bi, ñi mu yónni ñoo ñëw tuddee xale bi Anta. Mais ba affaire bi passé, li leen waroon mooy Habib andi carte d'identité am, mu daal di wutal xale bi extrait. Boobu la ñu gëj a gis Habib, boobu la ñu gëj a dégg Habib. Lan moo tere Habib jël carte d'identité am daal di wutal xale bi extrait? Comme jënd na xar, joxe na 150 000, yónni na ay nit ba ñu tuddee xale bi Anta. Lan moo tax Habib nanguwul jël xale bi à la mairie mu am turam? Luy problème bi foofu?
Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup ci question bi nga ma posé, merci beaucoup. Dégguma la Kali, dégguma la. Dégguma la, dégguma la.
Laa la laaj rek.
Voilà, ma ne la merci beaucoup ci li nga wax yow.
Ñu ngi lay déglu.
Li nga wax nga ne lan moo tax moom ñëwul indi carte d'identité? Déedéet, am na lu ko jiitu. Da nga xam nga moom def na li njëkk ëpp solo, moom def na ko. Moom la tant que ñu naan moom laak du moom en tant que jullit, parce que li mu def moom rôle jullit la. Mooy déjà moom jël na ay exposé na boppam, jël ay responsabilités am teg ci table bi. Nañ waxante dëgg, jël ay responsabilités am lépp teg ci table bi. Leneen li ci des nag muy confirmation boobu, loolu war a am, mais mu ngi suñ kanam. Parce que tey yow dugg nga ci live bi, Habib dafa am ay mbokk, nañ waxante dëgg. Yaay ku góor dugg na léegi sa live, teg nga audio bi, mu ne moom moo def, moo kii xale bi. Léegi loolu bu amee, en tant que moom Habib, moom en tant que moom, ndax du jot mu jël ay responsabilités am? Nañ waxante dëgg, donte ñu ngi def li ñu war a def, ndax loxoom musul jug ci moom, du couche, du hôpital. Heure bu amee problème xaalis moom xale bi xam na fu mu war a jaar pour jot ko. Mais pour reconnaître sa doom du weesu, pour dem ci kayit wutal extrait xale bi, loolu du weesu.
Non si, loolu dafa am àpp nag frère, loolu dafa am àpp.
Non mais mu dafa baax ci.
Loolu dafa am àpp, dafa am àpp. Ba mu ñëwee andi xar
Déedéet, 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 non, lépp lu mu am àpp dafa ndànk. Kayit fii, nañ waxante dëgg.
Waaw.
Nit toog na fi 10 ans amul kayit, ñëw Sénégal am kayit, am fi kayit.
Déedéet, loolu day tari ji, day laaji ay tribunal, di laaji ay jugement, di laaji
ba tey non, mais quelles que soient les situations, Kaliphone dafay am kayit. Ñun ci mairie la ñu nekk. Mais dafa am lu am.
Waaw.
Li waral Habib mënul tëb tëb rek def loolu tey. Mais tey yow Habib, yow da nga yow xool ko ci sa bopp. Yow xool ko ci sa bopp, yow Kaliphone tey. Dara am, parce que ñun ñëpp ay góor lañ, dañuy def fi góor. Nañu waxante dëgg. Tey nga nekk nit seq ak moom dara, suba kooku di seq ak keneen. Ginnaaw suba muy seq ak keneen. Ku nekk mu làmb la ne la yaa jur sama doom, ku nekk mu làmb la. Xool ni kii tey am na tur, tey nga jiñ ko ko. Léegi kooku dina def def fi jullit. Habib bu doon keneen la, du def li mu def.
Waaw, léegi doguma la Thierno, s'il te plaît.
Waaw.
Xam nga Habib bu bëggoon raxas deram nu muy def? Li mu def nii geste bu rafet la def. Mooy lan? Nee nañ ko xale bi dafa ëmb te xale bi dafa ne yow la. Leer na la leer Yàlla, Habib bu tëddutoon xale bi tàngal mant du ko fa joxe, waxuma la xar.
Déedéet, non, non, dama ne la ma ñëw ci
Xaaral tuuti rek, xaaral, di nga am parole, dañuy waxtaan rek, xaaral. Dama ni man Kaliphone, bu ma yeewoon un bon matin, nit woo ma Sénégal wala Amérique wala Japon ne ma Kaliphone, Fatou nee na yaa ko ëmbal, du ma joxe xar, du ma joxe fukki dërëm, parce que ana man ak Fatou. Mais bu ma leeree leer Yàlla, Fatou gisoon nañu hôtel sànq mu jël si biir, kon buñ ma woowee dinaa joxe xar, dinaa joxe mbasin. Mais loolu bu weesoo nag, damay jël sama carte d'identité daal di yónnee Fatou ne Fatou wutalal xale bi extrait de naissance. Bu ma demee ba jeexi jaaxa, xaara tuuti, xaara frère, attends. Bu ma demee ba jeexi jaaxa ne Fatou yemuloon si man, comme man la nit ñi xam, damay ñëw ab ne Fatou ñëwal ñu dem def ci test pour ma xam est-ce que doom bi sama doom la. Habib il a les moyens, ses parents ont les moyens, c'est pas gel bi daw derrière Habib.
Mais loolu Non, Mais dama ne
Habib moo war a deram devant tous les Sénégalais.
Déedéet, loolu
Moo war a ñëw def test ADN, ñëpp xam ne engagé na def test ADN.
Kali,
Bu dee moom la ñu xam Bu dee du moom, test ADN dégagé ko.
Kali. Kali.
Waaw.
Kali. Kali, coow li ñuy wax lépp fekk fi ki ngay wax nii sax nekk fi. Ki ngay wax nii muy Habib nekkul sax Sénégal actuellement. Mais dama ne la li nga wax noonu mooy dernier mot bi, mooy def test ADN. Léegi bu leen neexee nay suba, man jël naa responsabilité bi.
Bismillah, loolu kay neex na.
Bu leen neexee nay suba ñu def test ADN bi.
Mais noo mën a jëlee responsabilité bi nga ne Habib nekku fi, mais Habib même bu fi nekkul, mu ngi si réseaux sociaux yi, mi ngi gis.
Moom ay mbokk non day ñëw, mais defal ndànk, day ñëw. Non, mais déedéet, defal ndànk. Habib fu mu mënti nekk, bis bu ñu demee, bu leen neexee suba, ab ay mbokk gel bi xam nañ ma. Xaaral, tantay gel bi xam na ma. Barki dem waxante nañ ba xëxante, parce que daf ma woo ne ma affaire bi jox nañ ko Kaliphone, ma tàkk ci kawam, du ma ne ko nëbb ba ñu merente. Ma ne ko li ngay wax sax soxlawu ma ko ci xam, bu dee mu ngi may suivre ci live bi, wax na ma ko, ma wax ko li ma koy wax. Léegi bu leen neexee, ñoom am nañ ay mbokk, nañu xool jour bu leen neex ñu dem defi ko. Léegi loolu moo war a jiitu li nga def nii Habib. Xam nga fan la doon méttee yow Kaliphone li nga def mooy tey Habib, tey ñu dem def test ADN, tey ñu ne Habib moo jur doom ji ba pare Habib bañ.
Waaw.
Boobaa yow Kaliphone, en tant que responsable, en tant que doomu Pikine, yow boobaa mën nga génn taxaw wax lu la neex te dañ la ciy jàppale, ndax fii kenn du jur doom di ko sànni.
Waaw.
Man mii bi tubaab bi bëggee nangu sama doom ndax nekkuma ci tur yi, dem naa ci tribunal fu nekk, dem naa ci, parce que dama xam fi doom toll ci man. Mais kon ñun bañuñu li ngay wax ni lépp, kenn bañu ko. Bu doon dañ koo bañ sax à la rigueur. Te ba léegi gel bi problème bu am ñu ngi koy def. Lan mooy mais yow kuy dimbale ay centaine de personnes, ndax di nga bañ a dimbale koo xam ne tey bu dee benn fan sax am na fu ngeen ko jot a jaar. Bañuñu li ngeen di wax lépp, lu ko fi indi rek la ñuy wax. Gel bi heure bu woowee ki mu war a woo, xam ne ki muy waxal téléphone, heure bu ko woowee kooku dina ko répondre. Bu ko waxee ne ko damaa soxla lii midi midi une minute mu def ko. Li ci am nag mooy ñoom dañoo am seen problème ñoom seen biir, xëy na peut-être muy gel bi ak papaam seen problème bi, kii di xëcc fee, kii di xëcc fee, kii di xëcc fële. Loolu nag buñ ci dugal doomu gor bi nga xam ne tey papaam dafa am lu mu liggéey Sénégal, nekk nit ku baax, papaam demul jikkul, musul dugg ci ay détails, dañu waxante dëgg.
Non, ba léegi kenn tuddul papaam.
Magam musul pare.
Non, xaaral frère.
Non, gis naa, non non gis naa, xoolal taf nañ ko, gis naa image am na reprendre na, naa la ko yónnee bu ñu paree.
Non, dama ni waaw. Non, j'ai vu YouTube la ñuy dugal photo Anta, gars yi ñoo koy def pour jaay seen YouTube.
Bu ñu paree man naa la ko yónnee. Waaw, xam nga tax loolu amu ci wàll, amu ci wàll.
Waaw, léegi loolu yëpp nag Habib moo ko waroon éviter.
Xam nga tax amu ci wàll yow Kaliphone? Yow li ma la bëgg a laaj léegi, damaa bëgg a poser question, yow dama la bëgg a poser benn question, nga baal ma. Yow bi situation bi amee, est-ce que wax nga kenn comme nii avant ngay dugg ci live bi, contacté nga benn nit ci mbokku Habib pour laaj ko ba pare?
Léegi man, pour te dire, man gel bi ba ma contacter daf ma wax li muy wax. Bi ma waxee li may wax, ma ne ko yaay ñëwal sa bopp ci live bi. Magum jëmmale ba mu ñëwee, nit ñi déggu nañ lan la wax. Ba mu nit ñi déggee lu mu wax, Habib si boppam jox na ma numéro Habib. J'ai écrit Habib, Habib n'a pas répondu. Yàlla xam na ko. Gel bi supprimé naa ko, mais joxoon na ma numéro, mu ngi seetaan, bu yëgoon léegi dina ma dëggal.
Ban numéro la la jox?
Dam ko ne jox ma numéro Habib, ma woo ko, ma laaj ko, ma ne ko bonjour Habib, c'est Kaliphone Sall. Tontuwul, lijjantiwul. Man it li ma war rek mooy comme kii dafa am problème am, bu ñëwee si man, ma ne ko du ma ko defal, day mel ni man nitu Habib laa wala nit keneen laa, man ñëpp laa fi toogal. Léegi ba Habib wala famille Habib déggee problème bi, lu ñu waroon jël seen responsabilité mooy trop c'est trop. Habib mu ngi fi deewul, xale bu jigéen bi mu ngi fi deewul, hôpital Sénégal yi 50 000 ou 100 000, loolu jafewul, encore jafewul papa Habib, nañ ko lijjanti si 24 heures.
Déedéet, déedéet, déedéet. Loolu mbokk ci mbokk gel bi la des de. Xam la ma tàntay gel bi wax, li may wax dama am seede.
Waaw.
Waroon naa ko duggee sama biir live, sama biir téléphone bi nga xam ne moom waroon naa am réseau ba mu xam kii wax kan la. Bi ma ko waxee dana ma waaw, bu fekkee ne dañuy def test ADN bi, du Habib moo koy organiser, parce que dañu jàpp ne kan mooy corrupt, kan mooy fekk benn médecin bu waat waatam nga taxaw ci nga dem di ko jënd pour affaire test ADN. Ñoom ñoo daw test ADN bi, mais wax na leen ko ay yooni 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 yoon pour ñu def test ADN bi, mais dañoo jàpp ne bu leen neexee.
Waaw, léegi xaaral, léegi Bella dugg na, muy gel bi. Bella, ubbi sa micro.
Waaw.
Bella, yaa ngi dégg kii lu mu wax, nee na yéen a daw test ADN bi, loo si bëggoon wax?
Test ADN bi dawuñu ko kali. Moom à chaque fois daf ñuy jox rendez-vous pour ñu ñëw def ko, mais saa yu sama yaay jógee mbaaw ba ñëw Cité Suprême sama kër papa, saa yu sama yaay solo ba ñëw taxaw, buñ ko woowee duñ ko jot ba 4 heures de temps, 6 heures de temps après mu rappelé ñu ne dafa nekkoon réunion bureau, dinañu joxaat rendez-vous. Plus de trois fois jox nañu ko rendez-vous pour ñu fekk ko Diamniadio pour def test bi, te Diamniadio la ñu jox lieu bi, mais bu ñu xëyee ba solu di ko woo duñ ko jot. Après la ñuy rappelé di ñu wax dafa nekkoon réunion, dafa jàppoon, loolu moo tax mënul jël suñu appel yi, mais nañ ko reporté ba beneen jour. Moom sam papa dafa bañ ba ni ko na xool fu ko neex ñu defee fa test ba. Fekk sam papa la wax ni ko na xool foo xam ne dinañ fa mën a def test bi. Sam papa ni ko déedéet, xoolal fu la doy nga contacter ñu, ñu ñëw fekk si la ñu def test bi. Mais trois fois dafay annuler affaire yi. Le gars mi ngi naan ma xam naa ko Thierno, man nga baal ma, mais Thierno bi wax, ah peut-être man xaw ma la, je te connais pas, man Cheikh Diaby laa xam.
Ok. Non, sa tante la.
Parce que Cheikh Diaby moo daan yónnee xaalisu xale bi.
Tante Bella bi yaa ngi naan je suis là, mais il faut nga def demande pour mën a yëg. Da ngay def demande. Gis naa la, tu commentes, mais defoo sa demande. Da ngay def demande ñu mën la jël. Ok, vas-y Bella.
Man gaañ bi mi ngi naan ko xam naa ko peut-être wala je liiwuma ko, je pense pas que xam naa ko. Man Cheikh Diaby laa xam parce que Cheikh Diaby.
Léegi daal wax ji frankulaayu na. Yow yaa ngi dund, Habib a ngi dund, xale bee ngi dund devant tous les Sénégalais. Yow nga ne ragaloo test ADN, mbokk Habib yi nee nañu ragalul test ADN. À vous vers test ADN. À quand léegi ñu def test ADN bi, ñu ñëwaat fii si réseaux sociaux yi, ñu leer na ne def nañ test ADN, Habib moomul doom bi wala Habib moomul doom bi. Loolu moom foog naa ñëpp a siy kontaan. Frère, yaa ngi dégg noo Thierno? Tata Zena, tëjal micro s'il te plaît. Thierno, Thierno, allo Thierno. Donc Thierno dafa mel ni dafa coupé. Yaakaar naa ni werante xuuxaan tekki tubéy. Bella mu ngi dund, Habib a ngi dund, xale bi mu ngi dund. Ñii xam nu ñuy defee test ADN, docteur yi bëri nañu biir Sénégal. Thierno, yaa ngi seetaan live bi. Numéro Bella yaakaar naa ni am ngeen ko. Bu ngeen ko amul, bu ngeen ma contacter, man je vais vous donner numéro Bella. Suba lundi la, bu dee suba day jàmp, ngeen fixé rendez-vous mardi. Ngeen fixé rendez-vous mardi, Bella wooma, Thierno wooma, ngeen jox rendez-vous ban clinique, ngeen dem ñu trouver solution bi, ñu ñëwaat wax devant tous les Sénégalais que mbir bi leer na. Ok Thierno, yaa ngi dégg non? Allo Thierno.
Waaw, léegi li nga wax noonu.
Waaw,
Léegi ma ne la loolu amul problème, yaa ngi sama WhatsApp, donc dinaa ci communiquer ak ki ma war a communiquer léegi nii.
merci.
Mais li wér te wóor mooy test ADN kenn du ko bañ, parce que tuumaal gor dafa metti, te ñu ngi ñaan Yàlla bu fekkee ni ñu ngi koy def, lépp lu ci mënti am rek ñu xam ne lii la suñu borom dogal, ñu nangoo ko noonu.
Kii yëg léegi, tëjal micro bi waaye s'il vous plaît.
Mais di la waxaat di dalal, waaw, di dalal sa xel rek que ni ñun duñu ay nit yuy daw suñu responsabilité, déedéet, parce que ay góor lañ bokk ci dëkk bi, am lu ñu bëgg pour dëkk bi. Muy kii bel nii, même bu dul dara suñu rakk la, même bu dul dara aussi suñu njaboot la bokk. Man de wax dëgg fa Yàlla, même bu doon toon sax ñu siy tudd rek, en tant que man war naa ko mën a jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que suñu deret la, suñu xarit la, suñu lépp la. Ndax àdduna amul solo, mais damay bëgg lépp lu am rek nañ ko waxtaanee. Man su doon Californie teeloon nañ déggante bien avant, wallahi lazim lii nga def sax yow doo ko def. Wala soit que nga déggante ki nga war a dégganteel, nga xam ne ñu responsable lañ, li nga war a def doo ko def. Léegi maak Sangara ñoo nekk di wax, Sangara da la woo appel normal ba sonn, ma calculé ne xam naa ne ak live bi nii doo ko mën a quitter, parce que ñoo bokk benn hôtel bi ñu nekk.
Non, gis moon appel am.
Man nekkuma Sénégal. Waaw, nekkuma Sénégal. Man léegi dañ ma woo par téléphone, fu ne la ma nit ñi di woo, mbokk bel mi sax pour ñu liñ ci am nii. Sama dama dugal benn compte boo xam ne mu ngi toll ci benn sama dug man sax, man WhatsApp compte TikTok bi ma dugal nii compte bu bees la, mais sama beneen compte bi nga xam ne fa laay ëpp lu may dugal, dama dugal vidéo boo xam ne 1 million vues la. Ci vidéo boobu lañ ma contacté, ma ne leen lii dinaa ko régler ba mu normal. Mais après ñoom ñoo dem ba ci digg bi rek, xam naa peut-être ñun ñëpp def li ñu war a def, mais ñun bañuñu dara. Heure bu ko neexee pour ñu def test ADN bi, nay suba nay ginnaaw suba, man jël naa samay responsabilité pour ñu def ko en tant que doomu.
Non, léegi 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 comme yaa ngi may dégg, yow da nga ne nekkoo Sénégal, yaa ngi bitim réew. Léegi yow exact, léegi parce que devant 8500 Sénégalais, c'est pas petit.
Damay ñibbisi, damay ñibbisi.
Léegi yow jokkoo ak Habib, nga ne Habib il est temps ñëpp xam fu dëgg féete. Bu ko defee
Suba bu la neexee, bala ngay xoolal confirmation bi dinaa la ko jox bala ngay tëdd.
waaw, am nga sama numéro.
Di dara du la ci um, dara du la ci um,
Ok ok, loolu day dimbali Habib, day dimbali Bella. Docteur yi moom duñu fen.
amul problème.
Bu ko defee ñu def test ADN dina génn.
Léegi ñoom nañu si xoolal, nañu xool ñoom comme ñoom bëgguñ ñun ñu yóbbu leen, nañu xool hôpital bu leen gën a jege.
Non, na gaay dem Institut Pasteur.
Bu test ADN nag benn fenn koy def, ñëpp xam nañ ko, muy Institut Pasteur, benn ko fay def.
Waaw, Institut Pasteur fële ci hôpital Dantec.
Te ñoom waaw, voilà, foofu keneen def ko fa benn.
Nañu jël oto suba, Bella bu ko jaree mu jël bagaasam daa di dem, ngeen jox rendez-vous, ngeen wéef ko paas mu dem Institut Pasteur yóbbu xale bi.
Man mais Bella, merci, oui ma.
Je sais pas est-ce que Habib tamit war na dem ou pas?
Non, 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 si test ADN moom lépp mën na nekk karaw abi ma as bon lu mën loolu ak buñ ci médecin bi luñ buñ kuñ ki kooku responsable la, heure buñ ko woowee dina dem jël ay responsabilité.
D'accord,
Na ma message passe bi muy wax, man maa koy jox.
ok,
Bu fekkee dafa am leneen lu mu soxla aussi, bu ma ko waxee dinañ ko def.
d'accord. Loolu Sénégalais bëgg, Sénégalais mooy bëgg ñu édifier. Bella, tëj sa micro, bari nga ay mbóot ak yoo woo ko foofu woo ko foofu.
Du man.
Ankay boole la. Oh, Léegi daal yaakaar naa ni wure ba dem na këng, wax mag dem nañ dañ taali. Ngeen di ree ni rek yéen du ngeen ay nit quoi. Ah, dafa bëri ay siig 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 siig, kenn xamul li lal. Institut Pasteur mu ngi ca gannaaw hôpital Dantec. Foofu dañuy def test ADN. Moom mi bu paree dina woo Habib. Habib bu dee mu ngi Dakar dina préparé wu. Bella gars yi daal di koy wéef mu jël Allo Dakar, mu jóge Ndar ñëw Dakar. Suba la lundi, mardi gars yi dem daje foofu, ñëw ne salaamaaleykum, ñu ne waaleykum salaam, ñu ne test ADN la ñu bëggoon, ñu ne leen dugg si leen. Bella dugg, Habib dugg, xale bi dugg, bu dee Bella am na ku koy accompagner, tantam wala yaayam, gars yi dem ñu def lu ñuy def, ñu jot résultat. Normalement dinañ jot résultat 24 heures wala peut-être sax sur le coup, xaw ma. Bu ko defee bu test yi génnee ne Habib mooy papa xale bi, dinañ ñëwaat si TikTok bi ne sénégalais yëpp alhamdulilah def nañ test, Habib mooy papa xale bi, reconnaître ko wut carte d'identité. Bu test bi ne Habib jurul xale bi, ñu ñëwaat fii ñu ne sénégalais yëpp.
Su paree ñëw ma kaala.
Yow wuyul fii.
Ak Yàlla lu neex.
Non, xoolal Bella, xool ko wérul. Yaa ngi lijjanti fi sa problème nga naan mu pare ñëw kaala lu neex. Yow say nag naan si wuñ. Bella neexut a dimbali. Yow yaa ngi am kaa bi ngay lijjanti.
Non mais moi je parle avec ma mère, sama yaay laay waxal.
Même si tu parles avec ma mère, kaa bi doy na la. Gis nga yow sa nag yi naan si wuñ.
Kali.
Waaw, tante Bella, ubbil parole bi, ñu ngi lay déglu.
Kali, maa ngi lay nuyu. Man dama ne woon sax du ma dugg. Yàlla xam na ne dama ne woon du ma dugg.
On vous
Ndax ñun ñëpp ay gor lañu, ay gor lañu, te gor gor rek la. Man mii Bella sànq, man mi maa ko ni Kali, man maa ko ni Bella bul dugg, ndax ma wax na ñëw naa fi keroog wax. Maam Thierno mi yéeg léegi Kali, maam Thierno man mii ci man mi dégguma sa audio, dégguma la, ci man mii la yëgee problème bi. Ndax yaayu Bella ba mu ñëwee sama kër expliqué woon naa ko fi di wax ak man, ma ne ko dinañu xool nu ko naka la ñuy def, ndax wax bu ko nit déggee rek dina xam fi mu jóge. Ba problème bi amee may xool ci WhatsApp bi di wax xool ci TikTok bi ba gis ko moom muy ànd ak Anta Babacar Ngom, ma message ko mu tontu ma. Ba ma tontoo ma woo ko mu jël ma, mu jox ma numéro am, woo ma, ma jël ko, mu jël ma ñu waxtaan. Ma ne ko man de xawma la waaye xamoo ma, waaye man de xamul Bella, xamul yaayu Bella. Moom mi naan yaayu Bella du waxal wax la, man mii la kii waxalul, mais yaayu Bella wax na ak waa ji. Man mii maa ko contacté, moom xamu ci tous. Te yow maa ngi lay wax Bella, bul jógee Ndar di ñëw Dakar di wax test ADN. Moom mii su ko doon lijjanti, lijjanti na ko ca njëlbeen. Man moom mii laa waxal, ñu wax ko, ma wax ko ne ko dama la wóolu rek, xaw ma la xamoo ma, ku dee ak sa bàmmeel. Mu ne ma waaw, ma wax ko kaa bi nu mu demee. Ma ne ko sama doomu sœur la, xale la, wax ak moom booba yaayam ñëw na ci man. Barki Sëriñ Babacar Sy, ku dee ak sa bàmmeel. Mu ne ma ah, ma expliqué ko, ma ne ko kii sama doomu sœur la, maa ko jox photo yi, maa ko jox Habib photoom. Mu ne ma waa kii de Habib la. Wax ko ki koy wéev muy Cheikh, defe naa ne yow Cheikh nga ma waxoon. Yow
Mooy chauffeur Habib, moo koy dawalal.
D'accord, tëjal. Ma jël numéro Cheikh Diaby jox ko ko, mu woo Cheikh Diaby di ko menacé. Moom maam Thierno, man dawuma ci yotaa. Cheikh Diaby wax ak Bella, ma woo Bella, ma ne ko yow, ma ne ko Cheikh Diaby wax ak Bella, ba ma Bella waxee rek man ma woowaat ko ne ko yow maam Thierno, yow da ngay defar wala da ngay menacé? Mu ne ma noonu, dama wax, dama def noonu rek pour mën a pour ñu wax. Moom dafa jege Anta Babacar, moom moo ma ne woon mën naa ko lijjanti, mais ba mu commencé di menacer Cheikh Diaby mi ne Pikine, maa effacé audio yi ma doon wax ak moom lépp, jël ko teg ko fële, xamu ci dara. Ndax moom moo ma wax ci noppam, moom ak Habib amuñu yenn relation yi. Kon tey boo taxawee fii naan dañuy daw, ñun ñooy daw, ñun dawuñu.
Ñun dawuñu. Man dama noonu dootuma dugg ci live. Maam Thierno xamu ci dara. Man maa message maam Thierno, man maa ko jox photo yi, man maa doon wax ak moom. Dëgg la Yàlla bëgg, te dañuy dee, ñun ñëpp dañuy dee. Ba nga naan xam nga ci dara, xamoo ci tus. Su ko doon lijjanti keroog yow Bella ba nga ñëwee ci réseau bi, dama ko woowaat ne ko maam Thierno, man de bëgguma woon lii, mais man Kaliphone li mi ma gis taf na Bella, taf na pareegu ma sax. Mu harcelé ma ne ma waaw, fu ngeen bëgg ngeen fa dem. Yow nga ne ñun ñooy daw, ñun ñooy daw test ADN, nga ne Bella mooy daw test ADN. As gor gor rek nga mën a doon. Maam Thierno, xam nga ma, xam naa la, maa la bloqué partout. Ba Kali waxee léegi naan maam Thierno la, waxul dëgg.
Léegi sista, xaara tuuti. Anta Babacar Ngom dafa woote am lu muy yóbbanti, ñu déglu lan la wax. Waaw. Bisimilah.
Voilà, allo.
Ñu ngi lay déglu.
Waa, jërëjëf. Donc xaw ma woon ne sax ñoom ñu ngi may déglu.
Ñu ngi suivre.
Ñu ngi si, xaw ma ko woon. Parce que man lépp lu taq ci Anta Babacar, ñu koy tudd di ci tudd rek, man damay jël samay responsabilité. Parce que dafa doon jigéen, comme li ma wax famille moom, wax leen ko bien avant. Dafa nekk jigéen, am lu mu représenté Sénégal, carrière politique am di door a tàmbale. Tey mu taxaw ci pencum ndawum réew mi di défendre Sénégal, intérêt Sénégal. Kon comme li ma waxoon sànq rek, njaboot bii nii tey nga xam ne lii am na tey, tey bu doon to même bu doon buñ ci tudd toon Habib rek, moom en tant que jàmbaar, en tant que jigéen, dina taxaw sotle Bella mi. Nee na te effectivement mu ngi door a yëg problème bi ci internet bi, parce que man dès le début mooy yor affaire bi, waxaguma ko direct, parce que dafa tombé ak may voyage, génnuma, tooguñu, mais wax naa ceeg ñi ma war a waxal. Mais bi mu ko yëgee, jël na téléphone am léegi woo ma, wax ma ne ma lépp loo xam ne war na ko ci na Bella ñibbisi, ñu organiser ko, def ko. Même bu duñ ci tudd toon ki nga xam ne mooy deretam, muy Habib, lu mu war a def la en tant que jigéen, en tant que koo xam ne dafay jàppale jigéen, en tant que porteuse de voix.
Loolu am na solo.
Kon pare na pour jël lépp loo xam ne responsabilité am la.
Macha Allah.
Parce que nag président Anta Babacar kilifa la te nit ñi bëgg nañ ko.
Def na yëfu nit.
Te wax dëgg fa Yàlla, tantay Habib, tantay Bella mi, bi ma woowee, li ma wax, ne ma man dama bëgg Anta Babacar Ngom.
Macha Allah.
Billahi, mooy tantay Bella mi, maa ngi ci live bi, yéen a ngi may suivre, dama bëgg Anta Babacar Ngom. Maam Thierno, te su ma sañoon lii duñ ko ci dégg mukk. Ma ne ko boo tëddee na nga nelaw. Kooku ku jiiñ la, nit la koo xam ne ku fonk doomu aadama la, ku am yërmande ci nit la. Barki dem moo njaay, ñëpp gis nañ la mu def kër Kër Massar ci social Kaliphone, kaso yi, lépp loo xalaat mu ngi koy def ci tribunal yi. Kon ku mel noonu tamit bu mbir mi amee
Man de gisuma, waaye bu dee def na, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Man de gisuma.
Bàyyi say ngay déglu rek, déglu rek, bàyyi say ngay def yow Kaliphone.
Waaw, mais bu ma gisul damay ne gis naa.
Non, xam nga tey dafa am loo xam ne.
Non, mais ku xam Kali xam ne rien que la vérité. Mais li ma wax dafa leer, Thierno. Dama ne j'ai pas vu, mais bu dee def na loolu, Yàlla na ko Yàlla fay xolam.
Waaw, amin.
Kon foog lu muy jàllale, muy ñëw di jàll fii, àdduna di gis, parce que gisuma.
Déedéet, non, mais.
Bu dee yéen a yor communication bi, communication bi échoué na parce qu'on a rien vu.
Waaw, déedéet, non.
Ah non, si ñun gisuñu.
Président.
Man de gisuma.
Waaw, président. Waaw, président.
Yàlla na ko Yàlla fay xolam nag, mais j'ai pas vu.
Non, xam nga tey bëri na loo xam ne mu ngi koy def te nit xamu ko. Xëy na politique moo garaaw rek, nga dugg ci di def politique, loo def rek nit mu siiw, mais bëri na bëri président Anta Babacar bi muy def.
Lu baax, lu baax dañ koy siiwal nag. Bu dee mu ngi def yu baax, dafa baax ñuy ñëw di ko andi ci penc mi, nit ñi di xam ne Anta Babacar Ngom jigéen ju mën góor la, mu ngi def lu kenn defut ci Sénégal. Ah.
Non, dama ne la, boo tëddee da nga nelaw, loolu di nga ci doyal, ndax li muy xëy di def par jour.
Ah waaw.
Di nga ci doyal sëpp ci lu baax. Kon donc comme li am na.
Kër gee ngi.
Léegi damaa bëgg coow li mu jeex. Bella, su ma coupé dinaa ko woo.
Tani gi wasaana.
Loolu voilà, léegi jeex na. Yow it Kali.
Waaw.
Bu ma coupé léegi dinaa la woo.
Waaw.
Maa ngi nii ak Sangra.
Ah.
Suñ coupé léegi dinañ la woo, jëlal lépp ngeen gas ko suul, parce que internet bi Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone, da nga yore njaboot. Lii boo ci duggati nag, ñu da nga woo ñi nga war a woo, wax ak ñoom ba noppi.
Ah, mais defuma lu ñaaw tamit, li ma def moo tax lii tey am résultat.
Waxtaan sérieusement, xam nga Habib bu doon toon ak lii kenn xamu ko.
Mais Habib li mu def, des milliers de Sénégalais ñu ngi koy def, aayul si Sénégal, aayul.
Déedéet, waa léegi non, mais yow nag.
Non, lii ñu def buñ ko def loon tey, résultat bi du am. Kalif moom bu ko ŋàññi nag, frère nag.
Nañu doxal rek.
Non, non, non.
Ñu bokk société.
Voilà, léegi nag.
Cuuji di ñëw.
Génnal ci li nga nekk, génnal ci li nga nekk. Su ma paree Waaw, génnal ci li nga nekk.
Ah, Yàlla baax na.
Su ma paree man dinaa la woo.
Ma ne Man après nañ déggoo, xaara, waaw, ok, jaajëf.
Photo bi balaa na génn live bi tantam.
Non, dinañu wax lu ñuy wax. Ok, on va tout parler. Merci, merci. Dama ni may leen ma tuuti. Sénégal la, réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Live bi buñ ko defuloon, Anta Babacar Ngom présidente du ko gis ba dina na ñëw nañu lijjanti lépp moo ko res. Comme yéen ñee ko jege, yëgoon ngeen problème bi depuis ay weer, waxu leen ko ko. Kon nag bu leen wax dara ñun. Man bu ma jegewoon Anta Babacar Ngom, ma gis am na lu mel ni lu am, damay ñëw ba si moom ne ko: présidente, am na lu xew de, ton frère am na lu mu def, te yow da nga fas yéene jiite Sénégal ëllëg, di xeexal Sénégal ëllëg, lii nañ ci taxaw. Anta daa di ne bien sûr, wal leen ma xale bi, même bu dul sama frère ko def, mais comme mu ngi koy tuumaal sama deret, dama koy dimbali, du manqué couche, du manqué meew, weer bu jot dinaa ñëw, même bu ko frère bi takkul, mais comme mu ngi koy jiin, parce que takk du force, kenn newul na Habib takk du force, mais xale bi ñu jékki-jékki ne Habib la. Anta bu defee si loolu, li ko Yàlla jox day gën a continuer. Noonu la ñuy ànd ak nit. Problème bi ba mu amee ba léegi gisu leen ma toog fii affiché Anta, xasuma Anta. Dem leen YouTube ngeen déglu keroog bi live, dama ne lii Anta bu ko yëgee moom ci boppam da koy résoudre, parce que gis naa ko nee na dafa bëgg nekk président bu Sénégal. Munul nekk président bu Sénégal nag gis ay jigéen di tumuranke mu koy seetaan. Loolu laa wax. Xëy na keroog amutoon jot, mais ak live bu tey bi 8000 et quelques personnes di seetaan, xëy na mu ngi toog di suivre. Deretam la ñuy wax. Habib takk takkul, loolu lijjantiwu ko. Comme ñu ngi koy wax deretam ba di wax turandoo bi moom la, lu mu am as tuut di ko jënd ay tiset ak i vax ak ay animation, mu ñëw jox ko xale bi. Yàlla daf koy gën a ubbil ne ko gisoon nga kat problème, nga ñëw def si sa teraanga, te loolu mooy bu baax bi. Donc comme nee nañu nañu gas lépp suul. Maire bi yaay Bella wax na ko sànq, xëy na lii la gisoon, coow li jeex na. Zo, yow demal retraite, mon ami, mon frère, yow da ngay xaar. Zo, yow bloqué numéro Bella. Bella, yow nga am jom nga bloqué numéro Zo. Zo, yow tu vas attendre. Mënoon nga wax Bella que tu es le petit frère de Aziz Ale Ndiaye, Zo Ale Ndiaye. Waaw, ñu jox la gëdd tuuti. Réew mi ngi nii. Léegi tante, léegi affaire yi jaratul muy métti, comme ñoom ñoo ko wax. Léegi ñoom dinaa leen jox numéro Bella, gars yi dinañ leen woo, woo yaay Bella. Bella daa di ñëw, même bu ñëw Dakar sax, gars yi am luñ ko dimbali, mu toog Ndar wetu yaayam, mu am lu mu jëndalee xale bi couche, am lu mu commencé def ko. Xaaral may ma tuuti rek, dañuy trouver solution. Loolu moo taxoon live bi ñëw. Waaw, tey nekkal di wax, ma jël appel. Waaw.
Man de Kali, li ma la wax rek mooy moom mi ci moom laa njëkkee wax ak moom, mu ni ma.
Léegi balaa dara, balaa dara, balaa dara, waaw, yow mën nga couper. Léegi ñii nee nañu Bella na nga joxe numéro Wave bi, parce que fan yëpp ñu ngi la doon waajal cagnotte. Keroog ba ñu ubbee cagnotte bi, maa njëkk yëkkati sama 4000 dugal. Jékki-jékki sama followers yi continuer ba ñu am 70 000. Ñu ne dañuy xaar ba nga dem Ndar sawetu yaay, ñu daal di lay lancer laatal cagnotte.
Yàlla baax na.
Léegi nag cagnotte bi Anta Babacar Ngom dégg na ko, jaratul cagnotte. Sa numéro Wave bi ñu ne naa leen ko jox. Fi nga toog si live bi ñu ngi lay Wave léegi. Bu ko defee nga xëy nga jënd si sa ration, comme mère bi dafa feebar, nga jàppale ko si bébé bi, bu mu manqué couche, meew bu mu manqué, le reste Yàlla na Yàlla barkeel. Léegi bu ko defee Anta dina jël charge sa doom. Après affaire papier, gars yi xool nuñ def rek papier bi, mais taq bi moom du force, mais rek joxe sa carte d'identité, ñu def carte d'identité, loolu du problème, loolu du problème, Sénégal la. Donc maa ngi joxe sa numéro, dinañ la Wave léegi. Waaw, ñoom ñoo ma woo, ñu ne nga joxe numéro bi, dinañ la Wave. Waaw, kon Yàlla Yàlla defal jàmm. Ah, Tata Zeyna, loo bëggoon wax si loolu?
Fi mu ne ni kay nag moom tane gi wesaana comme li la ñu bëggoon. Te Yàlla sottil na ko. Li ma mën a wax rek mooy tantam nañu gëm nag te xam ne moom affaire bi li am yëpp, problème bi yëpp seen doom la.
Bu egsee fi tamit ci seen doom la jógee. Comme Yàlla def na nag léegi ñun dañu bëggoon am nañ ko, mooy tey mu def test ADN, mu daal di mën a xam kan mooy bàyyi doomam, te Yàlla yombal na ko ci ñooñu. Kon nag léegi na dem mu def test bi, ñi xam kan mooy bàyyi xale bi, wax ji mu jeex, mu wasaa, ku nekk dem sa yoon. Loolu mooy wax ji. Waaw, te Bella nag, yow doom nga, li ma lay wax mooy takk ak jàkk takk yëpp ci bokk yam, mais dama la naan nga wodd bu fii boo fi jógee nga wodd sa sër te xam ne jigéen nga. Xale bu jigéen amul lu boppam. Defar sa bopp ba mu baax te jéem a toog sa pooju ndey boobu, toog xaar jëkkër bu la fa fekk jëlee la fa, ku la mën a yore yor la. Loolu mooy wax ji, mais pas nekk di dafa duggaat ci yeneen détails. Dañ lay ñaanal Yàlla yoon bi nga jël nii, Yàlla la ci Yàlla jàppale, gën cee teg loxo ci yow, nga gën a jël yoonu yow. Loolu lañ lay ñaanal. Te ni ngi wasaana kii Kali, mais nag bul dàq jo, neel jo na toog mu patiente ci côté bi rek mu xaar.
Ah, zo kay na wuti ji doole rek, wuti alal, Yàlla baax na. Jërëjëf.
Ok, merci, tout à l'heure.
Lafina, loo bëggoon wax? Merci Tata Zeyna. Lafina.
D'accord.
Waaw.
Kali, man lu mu bëggoon a wax, li mu damay laajte rek. Est-ce que Bella mën na def test bi sans Habib ñëw Sénégal?
Non, loolu après Habib peut-être mu ngi Sénégal.
bu ñu andee beneen karaw
Léegi waxu test beeg yooyu, à Pape Mbaye, gisuma sa demande. Léegi waxu test bi, yéen a ko dégg, kii nee na Anta Babacar Ngom nee na il va prendre toutes les responsabilités. Léegi kay lu war ku dugg rek na wax lii, macha Allah, rafet na. Anta dina def lépp lu ko war. Du dëgg, Anta jigéen la te dafa am loolu soxla Sénégal. Yaakaar naa ne du jël décision bi ba pare di si arriéraat wala di def nii. Kon it ëllëg ñu ñëw si penc mi. Du dëgg. Léegi daal waxu test Babacar rek da xëy na dafa jàpp, Habib dafa jàpp. Léegi gaal gars yi dinañ ko lijjanti nii. Laaj nañ ma numéro Bella ba ñu ngi koy wéef. Bella jox na ma numéro bi, ñu ngi koy wéef. Buñ ko wéefee après ñoom dinañ déggante téléphone. Buñ déggante téléphone muy d'ici un mois, d'ici 2 mois, wala sax bu dee defatuñu test ba Habib daa di jël, waaw, daa di xam ne rek comme parce que waaw mu ngi noonu quoi. Waaw,